Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Maa ngi sant Yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ni ñu ko baaxee def nag, altine ju jot ñu ñëw ci lenn ci ndénkaane Sëriñ Tuubaa yi. Kon tey ci la ñuy ñëw ak yéen. Tey nag ndénkaane bi ñu indi juróomi bayit la yoo xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko def, waaye waxuma la yem ci def ko ba noppi, waaye da koo saraxal boppam, da koo leeralal boppam, saraxa ko ba mu leer nañ ñi. Juróomi bayit la, moo tàmbale ci bismillahi rahmaani rahim, wa sallallahu taala ala sayidina wa maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Tàmbale ci turu Yàlla mi Rahmaan mi rahim, julli ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad ak ñoñam ak saabaam, sëlmal ci moom ak sëlmal. Daldi ne wa jaala hadihi l abyaata wa sharhuha murabbiyatan wa muraqiyatan liman xabilaha wa xaadahu biha ila aljannati allati wuida almuttaquuna, amin ya rabbal alamin. Nee na maa ngi ñaan sama borom mu def yi lay bayit ak saraa yi lay bayit mu nekk luy yare, luy yéege képp ku ko nangu te wommat ko, suñ borom wommatu ko ci bayit yi jëme ko ca àjjana ja nga xamee ne moom lañu xaroo, moom lañu dig ña nga xamee ne dañoo ragal Yàlla. Kon Yàlla ñaan gi yow mi borom bi ne fi, Yàlla nga ko nangu. Kon bayit yi Sëñ Tuubaa ne ñaan suñ borom mu def ko murabbiyatan wa muraqiyatan liman xabilaha, bayit yooyu lañ indi tey ci dénkaane bi nga xam ne moom la ñuy indi tey ci altine ji. Te sëñ bi moo ñaan bayit yi doon tarbiya, doon tarqiya ci képp koo xam ne nangu na ko. Nangu gi nag mooy képp koo xam ne nangu nga ko jëfe, te it képp koo xam ne nangu nga ko jëfe na la bayit yi wommat jëmale ci àjjana ja nga xam ne moom la ñu dig ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla. Kon ñu ñëw ci bayit yi, juróomi bayit la. Mel na ne sëñ bi day indi ñaari bayit saraa ko, indiwaat ñaari bayit saraa ko, indi benn bayit bu mujj wa nag saraa ko. Ñaari bayit yu njëkk yi mooy dikrul ilaahi lil quluubi xuutu taxyaa bihi saxaatu wal wuquutu. Dikrul ilaahi lil quluubi xuutu taxyaa bihi saxaatu wal wuquutu, fa man taxallaa anhu fa huwa soxtiraar wa minhu laa yaxlu siwal xawmi shiraar. Maxnaa bi ci gàttal ba la ñu ñëw ci saraa bi ko Sëñ Tuubaa si saraa, nee na tudd Yàlla mooy dundub xol yi. Tudd Yàlla ab dund la ci xol yi. Tudd Yàlla moom la ñuy dundalee waxtu yi ak sa ak heure yi. Ku wéet nag, ku bañ a tudd Yàlla, ah, dangaa waru. Fa man taxallaa anhu, ku wéet ci tudd Yàlla, fa huwa soxtiraarin, borom waru nga. Mu ne nag wa minhu laa yaxloo siwal xawmi siraar, tudd Yàlla moom kenn du ko bàyyi lu dul nit ñu bon ñi rek. Kon loolu mooy maxanaa bayit bi. Ñu ñëw nag ci saraa bi. Sëñ Tuubaa dane yaani li ma namm ci ñaari bayit yi mooy anna dikrallahi taala inda al kiraami bi mansilati al xuuti fil badani. Sëñ Tuubaa ne li ma namm ci wax ji mooy tudd Yàlla ci nit ñu baax ña daa mel ne ni ñam mel ci yaram yi, sunu yaram yi nga xam ne bu ñu lekkul ñam feebar, bu ñu lekkul ñam sax nit ki mën naa dem bu faatu. Naka noonu tudd Yàlla noonu la nekkee dund ab xontu ñeel xol yi. Mu ne fa kama laa yata atta fi'lu shay'in bila xutin, fa kadalika laa yata atta duxulu fi hadratillahi taala, fi hadratillahi tabaraka wa taala bi xayri taqdimi dikri wa takthiri. Nekk nga xamee ne yaram wu lekkul du mën a jëf dara. Boo lekkul da nga manqué ay vitamine, boo lekkul da nga manqué ay kattan. Doomu aadama bu lekkul ab diir dana lompañ. Naka noonu mu ne tamit xol bi dafa am lu koy dundal.
Te la koy dundal nag mooy tudd Yàlla. Tudd Yàlla googu nag bu ko xol bi amul, nee na xol bi du mën a dugg ci xadratullahi. Pays bi Yàlla ba dafa mën a àgg de. Pays Yàlla bi xol dafa mën a àgg mukk ci jul mu jiital tudd Yàlla, rawatina bari tudd Yàlla. Sëñ bi di saraa ne waxad warada fi lxadiisi ma min xawmin yaskuruuna Allaha illa xafat bihim almalaikatu wa xasiyathum arrahmatu wa nazalat alayhim sakinatu wa sakarahum allahu fi man indahu. Mu ne ñëw na ci xadis, sëriñ bi nee na waxat warada fil xadiisi, rot na mu ñëw ci xadis, yonent bi ne amul benn aw nit wu dajaloo di tudd Yàlla lu dul malaaka yi ëmb leen, wàcce ci ñoom yërmande, muur leen ak yërmande, wàcce ci ñoom as sakina mooy dal, Yàlla tudd leen fii man hinduhu, ci ñene fa Yàlla, Yàlla tudd leen foofu. Xadis bi Abu Saïd al-Xadri moo ko nettali ak Abu Hurayra, dañ ko fekk ci aljaamihu saxiir lil imaamu Suyuti. Xukmu xadis bi mooy saxiix. Ba tey xadis bi Abu Saïd al-Xadri ak Abu Hurayra nekk dañ ko fekk ci saxiixul jaami lil Albani, muy moom itam xadisun saxiix. Ba tey xadis bi Abu Saïd al-Xadri nettali na ko ak Abu Hurayra, ñu koy fekk ci saxiixu Tirmisi, muy xadisun saxiix. Ba tey Shuaybul Arnautut indi na ko fii taxrijul musnad ci isnaadun saxiixun ala sharti muslimin. Ñëw na ci yenn riwaaye mu tàmbale ci maa jalasa xawmun ak beneen riwaaye ci maa xaxaada xawmun yaskuruna Allaha. Kon xadis bi sëñ bi indi xadis bu wér la, te bépp mbooloo fuñ toog di tudd Yàlla, malaaka yi dañ leen di wër, yërmaande ëmb leen, Yàlla wàcc ci ñoom as-sakina, Yàlla wàcc ci ñoom as-sakina, Yàlla tudd leen nag fa ñene fa Yàlla. Ba tey sëñ bi indiwaat benn xadis ne wa fil xadisi ana inda sanni abdi biya wa ana maahu ida zakarani fa in zakarani fi nafsihi sakartuhu fi nafsi wa in dakarani fi mala'in dakartuhu fi mala'in xayrun minhu. Xadis bi sëñ Tuubaa indi na ko ci bi muy leeral ñaari bayit yi. Mu ne Yàlla nee na man kat maa nga, yonent bi nee na sallallahu maa nga fa njortul sama jaam, maa ngi ak sama jaam bu ma dee tudd. Su ma tuddee moom dong ci boppam ma tudd ko ci sama bopp, su ma tuddee ci mbooloo ma tudd ko ci mbooloo moo xam ni moo gën mbooloo moom. Xadis bi Abu Hurayra nettali na ko, danañ ko fekk ci Sahihul Buxaari yi, muy xadis boo xam ni sahihun la. Xadis bi dañ ko fekk ci Majmuhul Fatawa, moom itam bu Ibnu Taymiya, moom itam mu ne xadisun saxiix la. Ba tey sëñ bi ñëw ne wa fil xadisi yaa ayuha nnaasu inna lillahi saraya min almalaikati taxullu wa taxifu ala majalisi zikri faxdu wa rawihu fi zikrillah. Sëñ bi nee na yonent bi sallallahu wax ne ci hadiis na sun borom nee na yonent bi nee na yaa ayuha nnaas, yéen nit ñi, Yàlla am na kat ay malaaka yu yónni ñuy wër di wàcc ci barab yi nga xam ne fa la ñu tuddee Yàlla. Kon deen xëy di gontu ci tudd Yàlla. Xadis bi Jaabir Ibnu Abdullahi nettali na ko, moom itam xadis bi xasan la. Kon gis nga sëñ bi ni muy indee, ni muy saraaxee bayit bi, te mooy dikru illahi lil xulubu xuutun taxyaa bihi saaxaatu wal wuquutu fa man taxallaa anhu fa huwa suxtiraar wa minhu laa yaxlu si wàll xaw mi. Bi tekkee ci saraa ñaari bayit yi daal ne xultu wa afdalu dikri tilaawatul qur'aani fa man laa samaha maa al wara'i bittiqaa'i subahaati raa natijataha. Sëñ Tuubaa nee na wax naa man sëñ Tuubaa ne ginnaaw bi ma nettalee hadiis ba noppi ne nag ni ñuy tudd Yàlla, afdalu dikr, li gën ci la ñuy tudd Yàlla mooy jàng Alxuraan. Képp ku saxoo jàng Alxuraan ànd ak sàmm, ànd ak alwara muy sàmm, te nee na sàmm mooy lépp lu lënt nga bàyyi ko. Sëriñ Tuubaa nee na ku sax ci loolu da nga gis natija ba, da nga gis résultat ba, da nga gis meññet wa. Mu ne wa mafhumu haza, li ñuy déggee ci lii ma wax ne Alxuraan mooy gën ci la ñuy zikkar, te ku koy ku tax ak moom di ko jàng ànd ak sàmm bàyyi lënt yi da nga gis résultat. Sëñ Tuubaa nee na la ñuy déggee ci loolu mooy anna tilaawatal qur'aani wa xayriha min al a'maali saalihaati Ma'a aklil xaraami awi subuhaati laa yanfaxu fi dunya wala fi l axirati, bal rubama jarra ila nifaaqi allati qaala fi taala inna al munafiqina fi daraki al asfali min annaari. Aazana allahu wa iyaakum min kulli ma yahjubu nnaas an illahi tabaraka wa taala wa min kulli shay'in yahjubu alqalba an illahi tabaraka wa taala wa an kulli ma yuaddi ila duxuli naari waquuduha nnaasu wal hijaaratu allati alayha malaikatun xilaasun sidaadun laa yaxsuuna llaha ma amaru wa yafaluuna ma ya'muruuna. Sëñ bi nee na li ñuy déggee ci lii mooy jàng Alxuraan ak yeneen jëf yu baax ji ak lu dul jàng Alxuraan ci jëf yu baax yi, soo ko def ba noppi boole koog di lekk lu araam wala lu lënt. Nee na nag jàng Alxuraan wala jaamu Yàlla di def yeneen yu baax yi ci jëf yu baax yi ba noppi boole koog di lekk lu araam ak lu lënt, nee na loolu kat du jariñ ci àddina, du jariñ ci àllaxira. Jàng Alxuraan wala lu dul jàng Alxuraan, moo xam jàng xasid la, moo xam ay julli la, moo xam mboolem jëf yu baax rek, Sëñ Tuubaa nee na lépp loo ciy jëf ba noppi boole foog di lekk lu araam ak lu lënt, loola mën naa xëcc nit ki sax jëme ko ci naafeq. Naafeq bi tax suñu borom naan innal munaafiqiina fi darakil asfali minan naari, nga xam ne fa gën a suufe ci sawara fa la ñu nekk. Sëñ bi nee na Yàlla ñu Yàlla musal, musal leen ci lépp loo xam ne day yiir ab xol walif suñu borom mi nga xam ne tabaaraka wa taala. Yàlla ñu Yàlla musal ci lépp loo xam ne nii day yiir, Yàlla ñu Yàlla musal ci lépp loo xam ne nii day yiir ab xol ba du gis Yàlla, ak lépp loo xam ne day xëcc nit ki jëme ko ci sawara bi nga xam ne ay malaaka yu tàng yu tar ñoo fa nekk, malaaka yoo xam ne nii duñ mooy ndigalu Yàlla te la leen suñu borom digal la ñuy def. Daal di ne wa jaalana min ahlil jannati lati wu'ida muttaquuna, Yàlla nañu Yàlla def boole ñu ca ñooñ àjjana ñi nga xam ne àjjana jooju la ñu dikk, la ñu xaroo ñi nga xamee ne dañoo ragal Yàlla, daan jëfe ndigal yi, doon bàyyi tere yi. Kon lii mooy ñaari bayit yu njëkk yi, ñu ñëw ci ñaari bayit yi ci topp, soog a ñëw ci. Sëriñ Tuubaa nee na xayrul ibaadaati allati ma xarajat an allati min annabii uxrijat, salla alayhi bi salaamin man jaal maa jaa bihi xayra hudaahu fan jaxal. Sëñ Tuubaa nee na jaamu Yàlla ji gën ci jaamu Yàlla gi mooy jaamu Yàlla ji nga xam ne génnul ci li yonent bi indi. Jaamu Yàlla goo xam ne génnul ci suuf yonent bi, loolu mooy jaamu Yàlla gu gën. Yàlla na Yàlla julli sëlmal ci moom, Yàlla moom nga xam ne moo def li yonent bi indi muy gën gi njub, te loolu mooy li am. Sëñ bi nag leeral ko, saraa ko ne rot na ñu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne amalun xalilun min sunnatin xayrun min amalin kasirin fi bid'atin. Sëñ bi nee na waqad warada anhu sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallam baraka amalun xalilun min sunnatin xayrun min amalin kasirin fi bid'atin. Sëñ Tuubaa nee na yonent bi sallallahu alayhi nee na jëf ju néew ju te. Sëñ Tuubaa nee na jël nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne jëf ju néew ju tege ci sunna moo gën jëf ju bari yoo xam ne tegul ci sunna, maanaa ci bidaa la, ci lu ñu sos rek moom la. Mu ne wa anhu alayhi bi alihi wa sahbihi xayru salaatillahi taala wa aska salaamihi xayrul hadiisi kitaabullahi taala wa xayrul huda huda Muhammadin wa sharrul umuuri muhdasatuha wa kullu muhdasatin bid'atun wa kullu bid'atin dalalatun wa siida wa kullu dalalatin fi naari. Sëñ Tuubaa nee na jël leen ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla na xéewal ak su gën gi julli suñu borom ak gën gaa selli sëlmal ak suñu borom Yàlla nekk ci yonent bi ak ñoom ak saabaam. Mu ne gën gi waxtaan mooy téere bi Yàlla bi, gën gi njub mooy njubug yonent bi te mooy sunnaam. Li yées ci mbir yi mooy la ñu sos, lépp lu ñu sos bidaa la, bépp bidaa réer la. Mu ne am nañu ci del de bépp réer ma nga ca sawara. Wa anhu sallallahu taala alayhi wa sallama wa baraka man masa ila saahibi bid'atin faqad aana hëla hadmi lislaami. Mu ne képp koo xam ne ni dox nga jëm ci borom bidaa, yaa ngi dimbalee ci lu màbbal islaam.
Képp kuy dox jëm ci borom bidaa, yaa ngi dimbale ci liy màbb lislaam. Wa anhu alayhi bi alihi wa sahbihi salaatu wa salaamu. Alaykum bi sunnati wa sunnati alxulafa arrachidina almahdiyina, addu alayha binnawaajisi, wa iyaakum walmuxdasaatu, fa inna kulla muxdasatin bid'atun. Sëriñ Tuubaa nee na ci saraa ñaari bayit yii, te mooy wax jaamu Yàlla gi gën mooy jaamu Yàlla gi tege ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne jële leen ci yonent bi, sëlmal ak julli Yàlla nekk ci moom ak ñoom ak saxaabaam. Yonent bi nee na dénk naa leen sama sunna, dénk leen sunna sama xulafa ar-rashidin al-mahdiyin, te mooy al-xulafa al arbaa. Nee na ngeen yóbbu seen maam sama sunna ak sunna xulafa yi, na ngeen ko yóbbu seen rog seen, na ngeen ko téye bu dëgër, yóbbu ko ci seen bañ bañu wax rug seen. Nee na maa ngi leen di mooy tëddakuloo yi ñu sos, lépp lu ñu sos bidaa la. Mu ne wa anhu sallallahu taala alayhi wa sallam wa baraka budi al islaamu qariban wa sa yahudu qariban fa Tuuba lil qurabai min ummati. Sëriñ Tuubaa nee na yonent bi sallallahu nee na Yàlla na julli suñu borom nekk ci moom ak sëlmalam. Nee na lislaam dafa tàmbali ci tumuranke, dana dellu ci tumuranke. Texe nag ñeel na ñi nga xam ne ñooy tumuranke ci sama xeet. Kon loolu la Sëriñ Tuubaa indi ci ñaari bayit yooyu. Ñu ñëw nag ci lim indi ci benn bayit bi. Xam naa bañ a guddal moo tax, waaye kon xadis yi mu sëñ bi indi fi yépp nga xam ne war na mat ñeenti hadis wala juróomi hadis. Su ma bañatoon mu gudd, danaa def istixraaj hadis yi bu ci dee ma wax fañ ko mën a fekk, waaye Sëñ Tuubaa wax na ko, doy na nu sëkk. Bayit u mujj wi te mooy juróomeelu bayit yi nga xam ne moom la sëñ bi ñaanal bayit yi doon mu rabbiyatan mu raqiya ñeel képp ko nangu, mooy wa xayru maxtana bihi zu xaqlin ilmun yaji bi xaqlin aw bi naqlin. Sëñ Tuubaa nee na li gën ci lu boroom xel di yittewoo mooy xam-xam boo xam ne dafa aju ci toxal te xel man koo nangu, xel man koo dégg, nga xam ne Alxuraan tuxal la waaye boroom xel yi lay waxal. Sëñ Tuubaa sarabiir bi ne wa anhu alayhi salaatu wassalaamu bi alihi wa sahbihi, jëlee leen ci yonent bi te jullik suñ boroom ak sëlmalam Yàlla nekk ci moom ak ñooñam. Yonent bi nee na la baabun yata'allamuhu rajulu ahabbu ilayya min alfi rakaatin tatawwuan. Sëñ Tuubaa nee na yonent bi nee na benn bunt ci buntu xam-xam bu waa ji di xamlu moo ma gën a man yonent bi ñu julli junniy rakkaa yoo xam ne rakkaay tataw la, yaa ko def rek ci coobare ko. Kon gis nga fii tamit mi ngi fi soññee ci lu jëm ci xam-xam. Kon dénkaane bi mi ngi noonu, sëñ bi mi ngi ci soññee ñu tudd Yàlla waxtu wu ne, saa su ne nañu tudd Yàlla. Boo demee ci surtu Jawaahir da nga ko fekk hadis boo xam ne nii Sëñ Tuubaa nee na yonent bi nee na dee leen tudd Yàlla ba ñu wax ne nit ki dafa dof ndax tudd Yàlla gu bari. Kon tudd Yàlla gu bari la sëñ bi di digle fii. Ba noppi di wax ne nag tudd Yàlla ga ca gën mooy jàng Alxuraan. Waaye nag bari na ay xeet, julli mën na cee bokk, di sikkar salaatu nabi ci tudd Yàlla bokk, yor dogub xasida ci tudd Yàlla bokk, astaxfirullah ci tudd Yàlla bokk. Waaye tudd Yàlla gi gën nag mooy jàng Alxuraan. Ku sax ci jàng Alxuraan boole ko sàmm, bàyyi lépp lënt, da nga gis résultat bi. Waaye Sëñ Tuubaa nee nag képp ku yaa ngi sax ci jàng Alxuraan wala ngay jëf mboolem jëf yu baax yi ba noppi bàyyi woo lekk lu araam, bàyyi woo lu lënt, loolu ngay def du la jariñ ci àddina, du la jariñ ci àllaxira. Kon lam njëkk a digle mooy tudd Yàlla du bari. Ñaareel ba lam diglewaat mooy jaamu Yàlla bu tege ci sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moytu yu ñu sos yi, moytu bidaa yi. Ñetteel ba la sëñ bi dénkaane nag mooy nag yittewoo xam-xam, di sàkku xam-xam ak di ko xamle. Loolu la sëñ bi digle ci bayt u mujj wii ci dénkaane bi, te mooy wa xayru maxtana bihi zu xaqlin ilmun yaju bi xaqlin aw bi Naqlin. Kon lii rek moo nekkoon dénkaane bi nga xamee ne doon nañ ci ñëw ak yéen, muy dénkaane bu gàtt, juróomi bayit. Sëriñ bi jël ci taam saraa ko, saraa bu leer, indi ci ay hadis yu bare bare, daanaka lu mat 10 hadis xaw naa ñëw wala juróom-ñeent ñëw na ci saraa bi nga xam ne sëñ bi doon na ko indi, wala lu mat juróom-ñetti hadis wala jëm juróom-ñeent sëñ bi indi na ko fii ci saraa bayit yi. Kon loolu li muy tegtale mooy sëñ bi kat lii muy def, lii muy saraa ñor na ko. Kon loolu rek dañu indi tey ci sunu bind bi. Ndénkaane bi mi ngi noonu di juróomi bayit. Sëñ bi dénkaane ci sax ci tudd Yàlla, moytanu ko lekk lu araam ak lu lënt, jaamu Yàlla gu dëppook sunna, moytanu ko bidaa, te yittewoo nag xam-xam, xam ak xamle. Loolu sëñ bi dénkaane ci bayit yi, muy juróomi bayit. Sëriñ bi saraa ko ci biir saraa ba sëñ bi indi ci juróom-ñeenti addis, muy addis yu wér. Loola di tegtale sëñ bi lii muy def nii, lii muy wax nii ñor na ko. Kon Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp, te ndaje mi bañ a doon sunu mujj ndaje. Di wax wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.